بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kon mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe Alaaji Jibi Sey moo dellusiwaat ci seen jataayu Iqra. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee jàngale sëriñ bi ci tawhiid, muy thème boo xam ne wax dëgg Yàlla bu jamono la te am solo, ndax tawhiid mën nañ ne lépp lu waay ne da koy defal boromam rek, la ko ca gënal mooy mu wéetal ko te mooy bañ ko bokkaale ak dara. Su ko defee nag xol boo xam ne bokkaale Yàlla ca nekk, dara du ko ca génneel du dul tawhiid. Moo tax boo demee ci njàngaleem sëriñ bi, xam naa dañ ciy jukki yennant rek, waaye lim ci wax lépp moom xajul ci jataay bi, waaye ku ci lu sëriñ bi daan soññee la moom tawhiid. Ba daanaka da ko béral téere boo xam ne njëlbeen gi ba ci jeexital gi yëpp loolu lay jàngale, muy Mawaahibul Xuddus, muy téere bu yéeme bu ama am solo boo xam ne mat naa yër, xam la fa sëriñ bi wax bu baax, ndax àqu Yàlla ci jaam yi daf caa bokk mooy wéetal ko te bañ kaa bokkaale. Te it nag am na loo xam ne bu ko jaam bi umpale ci boromam rek, boo xefee Yàlla dana jëf mu yaakaar ne keneen a jëf, wala keneen jëf mu yaakaar ne Yàllaa jëf. Nan ngay def nag ba doo jaawale Yàlla kenn? Ndax moom suñ borom ni mel kenn du ko melul, kenn jegewu ko kasa, lim man it kenn mënu ko kasa, li muy def it kenn du ko def. Su boobaa nag xàmmee ko bu wér-wér ba nga xam ne doo ko jaawale, lu ama am solo la. Fi mu ne jaamu Yàlla gi lu mu bari bari bari, boo ca raxee leneen loo xam ne rek bokk ca, mën na koo gàllankoor ba suñ borom du ci am soxla, te dara jiituwu ci shirku. Moo tax bokk na ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, mos naa laaj mag ñi ne leen: inna Allaha laa yaxfiru an yushrika bihi wa yaxfiru maa duna zalika liman yashaaw. Nu ngeen koy tekkee? Mag ñi daal di koy wax lañ ca xam: inna Allaha, naka Yàlla, laa yaxfiru, du jéggale, an yushrika bihi, ci ku ko bokkaale, wa yaxfiru maa duna zalika liman yashaaw, bépp bàkkaar bu dul booba rek suñ borom mën na koo jéggale. Sëñ Tuubaa ne leen du noona, ndax Yàlla suñ borom waxaat na ni inna Allaha yaxfiru zunuba jamia, Yàlla suñ borom dafay jéggale mboolem bàkkaar yi. Waaw, nga xool ni sëñ bi déggee Alxuraan, ndax boo nee Yàlla du jéggale, dina jéggale bàkkaar yi ba mu des bokkaale, nga jàngaat Alxuraan suñu borom waxaat ci ne dina jéggale bàkkaar yëpp, kon firiwee day mel ni dana desee jub. Moo tax sëñ bi leen du noonu, ndax Yàlla nee na dina jéggale bàkkaar yëpp, waaye bàkkaar bu mu mën a doon, boo ko tuubee ak soo ko tuubul, suñ borom mën na la koo jéggal. Waaye bokkaale Yàlla moom, tuub képp képp mooy tax suñ borom jéggal la ko. Nan ngay def nag ba jóge ci shirku, ba sa lépp nga joyal ko jëmee ko suñ borom, wakkilu ci moom te doyloo ko wëlis leneen lu dul moom, ndax ku dul Yàlla doyul? Mooy fas yéene nag ak kasa wéetal ko ci lépp loo xam ne sant na la ko. Waaw, fas yéene ko wéetal te bañ kaa bokkaaleeg dara. Su ko defee nag wéetal gi moo laaj nga wéetal ko ci jëmmam, ber jëmmi Yàlla ji, wéetal ko ci meloom, ber melokaanam, ba nga xam ne lenn loo xam ne melo Yàlla doo ko melale keneen ku dul Yàlla. Ber ko itam ci wàllu turam ak i jëfam, muy li jafe nag jamono biñ toll. Daanaka kàddu yoo dégg rek boo xefee dina ñuy jéem a teg koo xam ne yeyoowu ko ci place suñu borom subhaanahu wa taala. Te Yàlla suñu borom siisam bi koo ci teg ku dul moom rek, moom teg nga fa koo xam ne du cëram te moomu ko it nag, ndax lim def ku dul moom mënu ko. Boo demee ci Sëñ Tuubaa, wax na ci benn bayit ne macha allahu kaana wama laku wama lam yaku shaa'iyahu fa dëhër yan adimu. Loolu mooy Yàlla suñu borom lépp lu ko soob dana am, lépp loo xam ne soobu ko it kooku moom kenn mënta fexe ba mu am. Waaw, kon da nga ciy déggee ne lii am lépp dafa dëppoog dogalu suñu borom. Kon dogal kenn yoru ko ku dul Yàlla.
Leneen liit mooy bokk na ci wéetal ko mooy amul kenn koo xam ne nangu nga ne jaamam nga boo war a jaamu ku dul Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa daan na wax ne ak bëgg akuk ragal akuk yaakaar akuk jaamu bu leen ko def ku dul seen borom. Moom la Cheikh Moussa Cissé daan wax ne ku ngeen jaamu ku dul Yàlla bu saa taxawee du ngeen fayeku. Kon jaamu kenn képp lañ koy def mooy suñu borom subhaanahu wa taala. Te jaamu gi it moom mi ñu ko sant daf ne lenn képpee tax mu nangu ko mooy mu tege ci sell. Wa ma umiru ila li yaabudullaha muxlisiin lahu diin. Mooy sant nañu jaamu naam, waaye jaamu gi nag li tax suñu borom di ko nangu mooy ne tege ci sell. Tege ci sell nag mooy dara loo xam ne Yàlla gërëmu ko ci wàllu pas-pas, ci wàllu jëf, ci wàllu yéene bu mu nekk ci ñun. Nañ set wecc soogay jaamu ci. Waaye bu fekkee surtout dafa nekk sag bokkaale Yàlla moom ku kenn du ko sikki sàkka, jaamu Yàlla gi Yàlla du ci am benn soxla. Te itam lii tax mu nangul la ko mooy mu set wecc ci bokkaale. Ndax wax na ci Alxuraan ne innamal mushrikuuna najasun, ñi nga xam ne tawhid nekkul ci ñoom, ñi bokkaale seen borom, Yàlla nee nañ sobe lañ. Sobe nag yaakaar naa ne mënta def lu Yàlla gis, mënta def lu Yàlla gërëm lañ ci jublu. Ndax Yàllaa ngi gis lépp, Yàlla xam na lépp, Yàlla dégg na lépp. Loolu ci ay melokaanam la bokk te dafay baax lool jullit bi xam lool te di ko bàyyi xel. Moo tax ba demee ci Tazawudu Sixaar, njëlbeenu téere bi rek bi la Sëñ Tuubaa jàngal ponki ngëm, bi mu lay wax ci wàllu gëm Yàlla, da lay indi 20 melo yoo xam ne dafa war ci suñ borom, indi la 20 yoo xam ne dafa jomb ci suñ borom. Te loolee képp ku di mukallaf bëgg a jaamu sa borom mu tege ci sell rek xam ko day am solo. Xam nga baax na ci jullit moo xam ne lépp lu mu wax Yàlla dégg na ko. Baax na ci jullit it moo xam ne lépp lu mu jëf suñ borom gis na ko. Baax na ci jullit it moo xam ne Yàlla suñ borom ni mu xamee li feeñ noonu la xamee lu nëbb. Inna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaay. Amul lenn loo xam ne nëbb na fa suñ borom, moo xam ci asamaan yi la, moo xam ci suuf yi la. Kon dafa xam lépp. Su ko defee nag gannaaw ki xam lépp noonu leen, boo ëllëgee moo lay àtte, da ngay fexe ba sa lépp nga dëppale koog loo xam ne gërëm na ko ci biir ak ci biti. Moo tax boo demee ci te Mawaahibul Xuddoos bi ma wax sànq, Sëñ Tuubaa di ci jàngale mbiru tawhiid, am na fu muy wax ci bayit yi njëkk ne fal ulum afdalu tilaat wa xayru ma laahu bii abdan afaat. Nga xam ne alal yi Sëñ Tuubaa nee na bi ci gën mooy xam-xam. Xam-xam mooy ngën ji alal. Lépp loo xam ne it suñ borom na mën a caa jëriñee ab jaamam, yaa Sëñ Tuubaa nee na li ci gën mooy xam-xam. Lépp lu lay Yàlla jariñee la ca gën mooy suñ borom baaxee la xam-xam. Waaye lam ca teg mooy lakinnama tawhiidu xayra zuxri li shaxsi fil xabri wa yawma nashri. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na lakinnama tawhiidu xayra suxri li shaxsi fil xabri wa yawma nashri. Waaye daf ne bi mu ne xam-xam mooy ngën ji loo xam ne suñ borom dana ca jëriñ ab jaamam, Sëñ Tuubaa daf cee teg ne waaye li fi nekk nag mooy tawhiid, mooy xam-xam bi nga xam ne mooy ngën ji yóbbal ci bàmmeel, mooy ngën ji yóbbal bis penc. Ndax ñun ñëpp jàng nañ ci riwaayaat ci njàngaleem yonent bi ne nit ki bu tàbbee ci bàmmeel liñ koy njëkk a laaj mooy kan mooy sa borom, man rabbuka. Loolu nag bu kenn yaakaar ne wax dëgg Yàlla ñaan la kay mooy sa borom nga ne Yàllaay sama borom mu jeex. Loolu malaaka bi la koy laaj moo la gën a xam ne Yàlla suñ borom yéen ñaar yéen a bokk borom. Waaw, su boobaa nag la nga xam ne moo lay gunge ci sa bàmmeel mooy say jëf. Jëf yi nag ñooy doy seede ca loola. Bu fekkee Yàllaa la moom, wéetal nga ko dëgg-dëgg wéetal, jëf ya ñoo koy wane. Waaw, cërëb Yàlla amul kenn koo xam ne yettal nga ko ba mu jekk nga solal ko ko. Loolu boo ko defee def nga loo xam ne warul. Waaye Yàlla suñu borom da nga koy ber muy càppaacoli boo xam ne war nga koo gëstu ba xam ko bu wér a wér ba doo ko bokkaale ci dara. Su ko defee nag umpale gi bu amee rek kasa ca ngay jël nag place Yàlla bëgg faa teg keneen, te boo ko fa tegee du sotti. Moo tax tawhiid bokk na ci ponk yi nga xam ne képp kuy jëfal Yàlla wala képp koo xam ne bëgg nga sa diine ñoŋ ci li nga war a njëkk gëstu ca la bokk. Moo tax boo demee Tazawudu Shubaan daanaka njëlbeen gi Sëñ Tuubaa loolu lay jàngal gannaaw bu mu la ñaaxee ci sàkku xam-xam. Tazawudu Sixaar moom la lay jàngal kasa gannaaw bu mu la ñaaxee ci sàkku xam-xam, mooy yóbbalu ndaw ñi. Niki noonu itam mooy téere bi mu ko beral noonu muy Mawaahibul Xuddoos. Boo demee ci Masaalikul Jinaan ci bayit yu njëkk yi cee lay leeral ci wàllu tawhiid kasa wax la ne la ngën ji xam-xam wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhiidu rabbina ala ittifaaqi. Loolu moo dëppoog sax bayit bi ma wax sànq ne mbooleem lu Yàlla jariñee jaamam rek li ci gën mooy xam-xam. Te nag lépp lu ñuy waajalee bàmmeel, lépp lu ñuy waajalee bis penc, la ca gën mooy nga yóbbuloo tawhiid, te mooy wéetal sa borom te bañ kaa bokkaale ak dara. Ndax ñun ñëpp jàng na yonent bi wax ne képp ku ñàkk bakkanam te bokkaalewul Yàlla ak dara, kooku dana tàbbi àjjana. La ko ko may nag mooy bañ a bokkaale Yàlla ak dara. Man xaala laa ilaha illallah muxlisan bi xalbihi daxalal janna. Képp koo xam ne wax na baatu laa ilaha illallah bii Te sellal ko ci biir xolam, yonent sallallahu alayhi wasallam nee dana dugg àjjana. Su ko defee nag sellal gi mooy fexe ba shirku du ca rax, amul kenn koo xam ne di nga ko jaawaleeg sa borom. C'est ça, ndax na Yàlla mel kenn melu ko ba nga koy jaawaleeg moom. Laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun. Yàlla suñ borom du gémmantu sàkkaa di nelaw. Yàlla suñ borom mooy ki nga xam ne mbooleem lu sa bët bi tege ak lu sa bët bi umpale te muy mbindeef, ku ko bind kenn la, mooy Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne xaaliqu kulli shay'in, lépp lu dul Yàlla rek jëf ak Yàlla la. Moo tax may faral di wax ne boo seetloo àdduna, li fi nekk mooy li fi Yàlla def ak li fi Yàlla def li mu fi def. Daanaka àdduna boo ko doon tënk loolu rek a fi ne, li fi Yàlla def ak li nga xam ne bi ko fi Yàlla defee am na loo xam ne jéem na ba def ko fi. Waaye boo ko delloo ci xàq dëgg-dëgg di nga xam ne defuk Yàlla rek a fi ne. Su ko defee nag yëg-yëg boobu moo tax nitu tasawuf yi lépp lu am rek dañuy jàpp ne dogalu suñ borom la. Te boo demee ci faslun fil xadari bi lay Sëñ Tuubaa jàngal dogali suñ borom yi, daf naan ne lépp lu tàbbi rek ak nu mu mën a tàbbee kenn képp ko dogal mooy suñ borom subhaanahu wa taala. Muy neex ci yow, moo xam dafa naqari ci yow, ak lu mu mën a doon dogalab Yàlla. Te gannaaw nag jaamab Yàlla nga boo xam ne li la war mooy nangul sa borom, su boobaa nag lépp lu Yàlla dogal rek dalaa war a neex. Waaw, lépp loo xam ne suñ borom dogal na ko dalaa war a neex, dara warulaa naqari. Fa lay góor Yàlla lay àgg ba nga xam ne lenn lu koy naqari ci kaw suuf du ko gis, ndax xam ne li am coobare suñ borom la, ndax machiatullahi coobare suñ borom ba mooy dox ci mbooleem jaamam yi. Ba nga xam ne ki lay wax lu ñaaw ak def lu ñaaw ñun ñee koy gis, waaye yow gisoo loola. Ñu ngi ciy nettali benn nitu tasawuf boo xam ne nee nañ dafay jàpp jiit bi, jiit bi di ko màtt, fekk jiit bi daa nar a lab. Nee na bu jàppee jiit bi, jiit bi fitt ko, mu jàpp jiit bi fitt ko, ñu ne ko sëñ bi noppalul, mu ne ko kii liy mbaaxam mooy ku koy jàpp mu fitt la, waaye man nag lii sama mbaax mooy ku nekk ci jafe-jafe ma dimbali la. Waaw, loolu li muy tegtale mooy nit mën naa defaru ba nga xam ne moom lu bon du ko jege ci wax, du ko jege ci jëf, lu baax képp lay am. Boo ko lebalee lu bon sax amu ko. Noonu lay nit kiy demee nag ba nga xam ne lépp lu am xam na ne kenn dogalu ko ku dul boromam. Su boobaa nag la ko ca war mooy nangu rek. Boo seetloo Alxuraan, Yàlla suñu borom am na fu muy wax yonent bi ne ko laa taqul shay'an inni fa'ilun zalika haddan illa an yasha Allah. Bul wax mukk ne mbir mi dinaa ko def bu ëllëgee lu dul ne dafa soob suñ borom. Incha Allah, ndéem soob na suñ borom. Ndéem soob na suñ borom nag, kon bu demee ba sotti sante ko Yàlla rek te bañ cee gis sa bopp. Moo tax bokk na ci njàngaleem Sëñ Tuubaa daan na wax ne moytu leen di gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp rek Yàlla réer la. Waaw, ku Yàlla réer seytaane wommat la, ku seytaane wommat nee na safaan ba la jëmee, te dara yóbbeewu la ko lu dul gis sa bopp. Su ko defee nag boo yëgoon ne lu am Yàllaa ko dogal, lu am coobare suñ borom la kasa, su boobaa nag bu la defee jullit, def la jullit bu rafet pas-pas, defal la taalibe boo xam ne na ngay doxee ñëpp a ngi koy rafetlu, su boobaa da nga ciy sant Yàlla, xam ne yow doo ca dara, waaye Yàlla suñ borom la ci biir ak ci biti. Loolu yëpp ci teggin yi war diggante jaam ak boromam la, te bokk na ci li ko koy jàppandal mooy tawhid. Waaw, wéetal ko bañ koo bokkaale ak dara, xam ne ku baax Yàlla la, ku mel neneen it Yàllaa ku ca xiir. Su boobaa nag dana la dimbal pour nga bañ a gis sa bopp ci dara. Boo demee ci Masaalikul Jinaan bi la Sëñ Tuubaa jàngal ci wàllu ujbu, ujbu mooy jëf-jëf ji ba noppi yéem ko. Sëñ Tuubaa dane bu fekkee bëgg ngaa saafarawu ci loolu, ama dawaul ujbu fi ma xat nuqila an yaxlamal abidu annal amala laysa lahu li kaw ni muzallala. Sëñ Tuubaa nee na jëf ji bul jàpp ne yaa ko jëf, jàpp ne dañ la caa xiir rek. Te loolu boo demee ci Alxuraan di nga fekk suñu borom fu muy waxee ne xalaxakum wa ma taamaluun, maa leen sàkk, sàkk li ngeen di jëf. Kon sa jëf lu mu baax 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 rek jàppal ne Yàlla la ci xiir. Su boobaa doo ca xeeb kenn, doo ca naw sa bopp it, te su boobaa day gën a baax rek, te dara du la ca yóbbu lu dul tawhiid. Te itam boo demee ci ma Tazawudu Shubaan ba tey bi la sëñ bi jàngale ñetti xaaji diine ci liimaan, lislaam ak lixsaan, daf na la fa awalu yasixu bi tawhiid yi, mooy bu njëkk bi nga xam ne mooy ponk ngëm, li koy wéral mooy tawhiid. Ñaareel bi nga xam ne moo tolloog lislaam, li koy wéral mooy xam-xamu fiq. Wa sixasu saalisi bi tasawuf, ñetteelu mooy tasawuf. Su ko defee buñ daan wax ne diw borom diine la, mooy koo xam ne tawhiidam daa mat sëkk, fiqam mat sëkk, tasawufam mat sëkk, mu leen di jëfee nag. Su boobaa kooku diine du ko jam fenn, kooku mooy alkaamilu, ki mat sëkk nga xam ne sharia du ko jam, xàq du ko jam, doo ko jam ci tasawuf, doo ko jam ci fiq, léppam da koo teg ci yoon. Ci wàllu pas-pas it doo ko jam ci dara, ndax fam war a teg boromam teg na ko fa te jaawalewu ko kenn. Xam na ne lu am Yàlla, xam na ne Yàlla bokk bind ñëpp. Su ko defee jaam ñi nag mën nañoo gënante. Waaw, mën naa laa raw ci Yàlla, ci wàllu ragal Yàlla, ci wàllu njub, ci wàllu defaru, ci wàllu jubóog Yàlla. Loolu jaam mën na cee raw moromam. Waaye jaam mënta baax, mënta defaru biir ak biti ba nga ne diw moom Yàllaa ngoog. Loolu moom boo ko waxee wax nga loo xam ne diw sax bu ko déggoon jubbanti la, ndax xam na ne ni mel Yàllaa ko ko def, te Yàlla càppaaculi la boo xam ne doo joxoñ mukk ne mi ngi nii. Kasa moom ku ñuy yëg ci xol la, kasa ku ñuy gis ci lépp lu mu mën a doon la. Waaw, waaye nekkul koo xam da ngay joxoñ ne ma nga ne boo joxoñee ne ma ne am na foo bàyyi. Te ala kulli shay'in maa xalalaahu baatilan, Yàlla suñu borom lépp lu mu rocceeku rek loola di neen. Kon lu taxaw moo ko taxawal, lu baax moo ko baaxal. Kasa su boobaa nag di nga xam ne ku baax rek Yàlla la soob. Moo tax boo demee ci Tazawudu Shubaan, ni ma ko waxee sànq, Sëñ Tuubaa bi mu la leeralee ñetti xaaji diine yi ci liimaan, lislaam ak lixsaan, xamal ne la liimaan moo tolloog tawhiid, lislaam tolloog fiq, lixsaan nag moo tolloog tasawuf. Su ko defee nag ki dajale ñett yi moom la ñuy wax nag borom diine ju rafet ji, borom diine ju mat ji. Su boobaa doo ko jam ci dara, pas-pas yam war a am digganteem ak boromam ak fam ko war a teg da ko fay daal di teg, te loolu la ko cee jàppandala mooy tawhid. Moo tax sëñ bi ci bëy di ci topp daf lay melal tawhid ne la ka annama tawhidu fiisal xaali ruuxun li diinillaahi zil jalaali. Tawhid dafa mel ni ruuxu mel ci jëmm, noonu la tawhid mel ci diine. Xam nga jëmm joo xam ne ruugi nekkatu ci, kooku moom gas ba mu xóot suul rek, dootul yëngu, dootul jural njariñ boppam, dootu ko jural kenn, ndax ruugaa génn. Su ko defee nag Sëñ Tuubaa nee na diine tawhid ni mu mel ci diine mi ngi mel ni ruuxu ni mu mel ci jëmm. Su ko defee nag mu ne la lislaam moo tolloog jëmm ji, lixsaan nag moo tolloog yëre yi. Kon nit ku mat sëkk mooy koo xam ne ruugaa ngi fi, jëmm jaa ngi fi, mu sol yére yu rafet teg ca kaw. La koy rafetal nag mooy tasawuf gi. La nga xam ne nag moom la jëmm ruugee nekk ci biir jëmm ji di ca yëngu mooy lislaam. Ponk lislaam yi boo seetloo gannaaw bu tawhid nekkee ci yow, la lay war nag mooy nga góorgóorlu ci ponk lislaam yi sa kem kàttan, te ku la ci nawit yow nga sante ko Yàlla, xam ne doo ca dara, xam ne coobare suñu borom mooy daw ci mbooleem jaamam mi. Boo seetloo yonent alayhi salaatu salaam mos na koo jàngale benn, waaye dafa mos a wax ci kanamam ne ko insha allahu wa shi'ta, bu soobee Yàlla te soob la. Yonent bi da koo jubbanti ne ko laa taqul zalika, bul wax li mukk, xul insha allahu faqat, waxal bu soobee Yàlla dong kasa, ndax coobare gi suñ borom di joggi ba jëf loolee xajalu ci kenn ku dul boppam. Moo tax mu wax ci alxuraan ne faalun lima yurid, Yàlla suñ borom dafa bokk ci melokaanam aji jëf la kasa la ko soob. Waaw, su ko defee nag coobareem bu dëppoo sa coobare, bu ko dogalee rek ki xamul mën naa jàpp ne waa ji tax Yàlla def kasa, fekk ne déedéet du loola, Yàlla moom coobareem képp ca lay joggi kasa. Nit nag mën naa ñaan, nit mën naa tàllal loxoom suñu borom, su ko defee Yàlla tam ndax moo ko wax ud'uuni astajib lakum, waaw, na ngeen ma ñaan, su ngeen ma ñaanee ma may leen. Waaye xamal ne ki maye Yàlla rek la. Moo tax ñenn ñi jàpp ne tawasul wala tabaruk jarta def, ñàkk a xam la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne tawasulu bi jaahi fa inna jaahi azimun indallah. Yàlla yonent bi dafa waxoon ne na ngeen jokku ci sama daraja, ndax sama daraja lu màgg fa suñu borom la. Loola waral léeg-léeg booy ñaan xam nga ne ñaanoo kenn ku dul Yàlla, ndax kii faj aajo yi suñu borom la, ki nga xam ne mooy nangu ñaay du kenn ku dul suñu borom, kii jéggale bàkkaar du kenn ku dul suñu borom. Waaye sañ nga koo ñaan nag jokk sa ñaan gi ci darajey Cheikhul Khadim, ci darajey yonent bi, ci darajey alxuraan, wala ci darajey loo xam ne leer na lii moom ñor na suñu borom. Waaye bu fekkee ñaan nga sotti na, doonee sëñ bee ma ko defal wala alxuraan ma ko defal wala yonent moo ma ko defal, déedéet, da nga naan Yàlla suñu borom moo ma may, waaye bi mu la mayee nag mi ngi lañ mayee ci darajey yonent sallallahu alayhi wasallam. Boo jàngee tey yasuru rasulullah di nga dégg Sëñ Tuubaa di ñaan ci di wax ci biir ne maraami minal mawla ataani bila azan bi jaahi shafiil alamina muhammadi. La ma doon sàkku ci suñ borom ataani bila azan, dikkee na ma ci lu amul benn lor, waaye nag bi jaahi shafiil alamina muhammadi, ci daraja yonent bi nga xam ne mooy rambu alam bi. Ban yonent la? Mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon mën ngaa ñaan jokk sa ñaan ci ku baax, waaye nag xamal ne kenn defal la ku dul suñu borom. Moo tax ñenn ñiy jam njoñ tasawuf naan ay xubóoru yoon lañ, mooy ñuy jaamu ay xabru ñoo xam ne denc nañ leen bu yàgg, ñoo toog seen xabru ya di ñaan ak defi yëf kasa. Dañoo xamul, nekkul ne ki tëdd ca xabru ba ngay ñaan, Yàlla ngay ñaan, waaye sañ ngaa ñaan Yàlla jokk sa ñaan ci ku baax koo xam ne wóor na la ne wala am nga yaakaar ne suñu borom gërëm na léppam. Loolu nag bokk na ci liy jàppandal suñu borom nangu sa ñaan. Waaye tawhid moom ku di jullit rek war na koo gëstu, war na cee teg tànkam, war na cee dox, ndax mbooleem ni ngay jaamoo suñu borom rek buñ ca génnee tawhid Yàlla amatu ca soxla. Bu dee julli gi bu ca tawhid bokkul Yàlla amatu ca soxla, bu dee koor gi noonu, bu dee asaka gi noonu, bu dee aj maak gi noonu, ba ci biir bàmmeel it boo tàbbee lañ lay njëkk a laaj wàllu tawhid képp la. Moo tax boo demee ci téere bi ma wax sànq muy Mawaahibul Xuddus, Sëñ Tuubaa wax na bay du mel noonu: wa yasalaani kullu maytin xubira an xaddi tawhidin wa man lam yuqbara.
Sëñ Tuubaa nee na bépp néew boo xam ne faatu na, moo xam am na xabru wala amul xabru, mooy am na bàmmeel wala amul bàmmeel, dinañ ko laaj ci lan mooy dëgg-dëgg tawhiid. Waaw, ba xam moom nam war a beree boromam, wéetal boromam ci kàddu, ci jëf, ci melo ak ci jëmm, ndax def na ko wala def ko. Su boobaa nag bu doon def na ko dana feeñ ci jëf ya nga xam ne ñoo koy gunge. Bu fekkee defu ko nag su boobaa nag wax dëgg Yàlla rëccu rek la fay nekkee. Moo tax ci bi ngay dund te tàbbeegoo ci bàmmeel, la la war nag mooy nga ber sa borom, wéetal ko, bañ kaa bokkaale ak dara. Ndax Yàlla suñu borom wax na ci Alxuraan ne ñi nga xam ne dañ koy bokkaale safara lañ jëm. Waaw, waman yushrik billah faqad xarama alayhil janna. Yàlla suñu borom dane ki nga xam ne bokkaale na ma moom safara araam na ci moom, faqad xarama alayhi janna, araamal naa ci moom àjjana. Waaw, wa man yushrik billahi faqad xarama alayhil janna, ki bokkaale Yàlla araamal na boppam àjjana. Wa mawaahu naar, delluwaayam mooy safara. Wa maa li zalimina min ansaar, ñi nga xam ne dañuy tooñ Yàlla suñu borom nee na kenn du leen dimbali. Te tooñ sa borom dëgg-dëgg mooy wutal ko dendandoo. Waaw, mooy wutal ko morom, loo xam ne Yàllaa koy def nga ne keneen a ko def, wala loo xam ne Yàllaa ko doo nga ne keneen a ma ko baaxee. Te tey da nga koy gis, gis nga suñu wërsëg yii doomu aadama mën cee yokk luy ñuul ci wee. Waaw, Yàllaa ko yor di ko doxal nu mu ko soobee. Wa ma min daabatin fil ardi ila alallaahi risquha, amul benn jaam boo xam ne mi ngi dox ci kaw suuf te wërsëgam du wut ne Yàllaa ko yor. Te fi mu ne am na koo xam ne yaakaar ne am na keneen ku mën a yokk wërsëg, boo ko jegee rek wala nga saafanteeg moom la nga waroon am mën naa yokk, defal nangam nangam nga yaakaar da nga ci amee dara, fekk ak sa li Yàlla suñu borom dogal dogal na ko ba noppi. Sëñ Tuubaa wax na la ci Masaalik ne la xalimay suñu borom yi fendi nañ, waaw, wërsëg wi ak àpp bi nga fi war a am ak jikko yi nga fi war a am ak ba xam kuy texe nga kuy texee di, Yàlla suñu borom noppi na ca bu yàgg. Kasa noppi na ca bu yàgg. Kon nag li war mooy fas yéene gannaaw xamoo ba xam ku texee di nga am ku texe, fexeel nekk ci lu baax rek, ndax Yàlla suñu borom bu la naree texeel da lay xiir ci jëf joo xam ne juy texeel la, bu la naree texee di it da lay xiir ci jëf joo xam ne juy texee dil la. Te gannaaw nit moom moo gën a xam boppam, bali insa an nafsi basira, ku ci nekk yaay soññu sa bopp te dara jiituwu ci lu dul fexe ba wéetal sa borom, bañ kaa bokkaaleeg dara. Loolu boo demee ci njàngaleem sëñ bi ba ca tomb yam daan tombal mag ñi, dañ daan junju lu mel noonu. Nettali nañ ne sëñ bi daan na wax ne wax jooju wolof naan bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy, Sëñ Tuubaa nee na wax ju yàqu la. Waaw, wax ju yàqu la, ndax lëg jot gim jot ci olom nekkul ne dafa soob coy. Waaw, nekkul ne dafa soob coy, ndax bu doon coy moom ay pexem bu sotti woon olom bi du rëcc. Waaye Sëñ Tuubaa da cee teg ne ki mu war a sant mooy ko rëccal olom ba ba mu jot ca. Loolu nag kan la? Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Leneen lii it mooy sëriñ bi nettali nañ ne am na waa ju ko mos a jox addiya ab jaam. Waaw, ne ko kii sama jaam la, dama la ko indiloon ngir jox la ko addiya. Sëñ Tuubaa da koo tontu ne ko kii boo ko moomee yaa ma moom. Waaw, boo ko moomee rek yaa ma moom. Lam koy junj mooy kii ñoo bokk borom kasa. Moo tax talaba rasulillahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi. Yonent saa salaam moo sàkku ci Yàlla man ma nekk ku koy liggéeyal, waaye nag di jaamu suñ borom. Waaw, jaamu moom baatu abdu foo déggee sëñ bi teg ko ci lam cay teg mooy laahi, Yàlla rek, wala loo xam ne dafay tegtale Yàlla ci sifaatam rahman, malik, quddus, salaam, mu'min, muhaymin, aziz, jabbaar, mutakabbir, noonu nga koy toppee ba asmaal xusna ay jeex. Waaw, abdu moom rahman rek, abdullahi wala abdurahim wala leneen, abdu moom jaam moom ci Yàlla rek. Moo tax sëñ bi ne la, sëñ bi ne waa ji kii moom boo ko moomee yaa moom, lam koy tegtale delloowaat mooy delloo ko suñu borom subhaanahu wa taala. Tëri nañ ba tey ne am na taalibeb sëriñ bi boo xam ne daa mos di xëccoog ay pël suuf. Bi muy xëccoog ñoom suuf ñu wax ko sëñ bi, sëñ bi tere ko mu diibal. Waaw, bi ko sëñ bi teree mu dem wéy ca xëccoo ko, wéy ca xëccoo ko ba nangu suuf sa. Ñëw bis nag di ko wax Sëñ Tuubaa naa ko suuf sama doon xëccoo dee nangu naa ko. Waaye Sëñ Tuubaa da koo tontu ne ko mbaa yóbbaale nga asamaan sa, ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom. Loolu it mi ngi koy junjaat ba tey ne ko suuf seeg asamaan si kenn ko moom mooy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla nag mën naa dénkaane, waaw, dénk la dara rek waaye diir bu gàtt nga bàyyi ko fi dem. Kon boo ko moomoon yóbbaale ko, kër yi luñ bari bari, alal ji luñ bari bari, oto yi luñ bari bari, Yàllaa la ko dénk rek. Kasa moo tax mooy waaris bu mag bi. Waaw, da ngay moom xëy faatu keneen doon, keneen faatu keneen doon, waaye mbir yëpp ci loxo Yàlla lay mujj. Wa ilallahi turjaul umuur, mbir yëpp ca Yàlla lay dellu ndax ca moom la bàyyee ko woon. Te kullu man alayha faanin wa yabxa wajhu rabbika zu jalali wal ikram, lépp lu dul Yàlla rek dina fi jóge. Leen na képp fii des mooy jëmmi suñu Borom subhaanahu wa taala. Moo tax waxkat ba waxoon ne lu waaye am te du Yàlla amoo dara, ku am Yàlla mu ne ñàkkoo dara. Kon nag fexe am sa borom mooy alal ji gën Ci mbooleem alal yi. Moo tax wax naa ko ci njëlbéenu wax ji ne Sëñ Tuubaa nee na lépp lu Yàlla jariñee jaam rek, li ci gën mooy tawhiid googu leen. Lépp loo xam ne it suñ borom dana ko baaxee nit mu koy alaloo, ñu ko koy donnoo, la ca gën mooy xam-xam. Lam ca teg nag mooy xam-xam bi ci gën mooy xam-xamu tawhiid. Tegaat ci ba tey ne li annahu an gayrihi yuhni wala bi dunihi yufiidu ilmun musjalla. Ndax tawhiid képp bu fekkee nekk na ci yow nga di ko dund, Sëñ Tuubaa nee na doy na sëkk. Waaye beneen xam-xam boo mën a xam ak bu mu mën a doon, lum rëy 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 daraja, lum màgg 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 ci bëti nit ñi, Sëñ Tuubaa nee na bu àndut ak tawhiid, Yàlla suñu borom amu ca soxla, te itam du la doy. Moo tax bokk na ca nam daan firee baatu laa ilaha illallah, Sëñ Tuubaa daan wax ne tafsiru laa ilaha illallahu mooy ni ñuy tekkee laa ilaha illallah mooy amul kenn koo xam ne doyloo na boppam wulis keneen ku dul moom. Ilal ilahu waaxidul qahaaru alxaadiru faalu ma yaxtaaru, lu dul Yàlla mi nga xam ne kenn la di aju noot ji, tey jëf la ko soob, tey dogal la ko soob bi nag. Nee na ku dul Yàlla rek nii Yàlla mel meloo ko, mooy koo xam ne amoo soxla ci kenn ku dul sa bopp. Waaw, doyloo nga sa bopp ba soxlaaloo kenn dara. Te itam amul kenn koo xam ne kasa ku dul moom rek am nga soxla ci moom. Waaw, man kullu man gayruhu iftaqar ilayhi ilal baariul bashar, ilal ilahu baariul bashar. Koo xam ne ku dul moom rek am nga soxla ci moom, kooku mooy Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Moo tax sëñ bi ku wéetal Yàlla la. Nee naa fonk na yonent bi, bëgg na yonent bi, liggéeyal na ko na mu ko war a liggéeyalee, waaye mosta jaawale yonent bi ak Yàlla. Waaw, loolu boo demee ci bayit yeeg xasida yeeg lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu, li ma tax a jóg mooy beesal yoonu yonent bi. Waaye gis nga fa mu koy teg boo teg rek mooy fa mu ko war a teg. Wajaxtu kulliya lil warudi samadi za xidmatin lil Mustafa Muhammadi. Sama lépp wëlbati naa ko, jubale ko ci suñ borom, waaye nag di liggéeyal yonent bi. Yàlla dafa ber boppam, ber alxuraan, ber yonent bi. Su ko defee nag ku la gën a dëppook alxuraan, gën la koo jaaree ci njàngaleem yonent bi, raw la ci Yàlla. Boo seetloo sëriñ bi, li ko tax a raw yëpp lii la. Doo gis benn jëfam wala waxam bu warook alxuraan, doo gis benn jëfam wala waxam bu warook sunna. Kon su boobaa nag wax dëgg Yàlla fa muy teg tànkam mooy fu Yàlla suñu borom gërëm. Su ko defee nag lii la jàngale. Kon li war taalibe mooy mu roy ko ci tawhid gu mat sëkk, wéetal Yàlla, bañ ko bokkaale ak dara. Daan na wax ne sax taalibe balaa jéem a wéet di jéem a dox naan day dox ci tasawuf di yéeg, la ko war mooy na yóbbaloo tawhid. Waaw, awwalu waajibun alal muridi taxsilu zaadihi mina tawhidi, mooy na yóbbaloo tawhid. Yoon bi lu mu yàgg-yàgg, loo ci xuus xuus xuus, loo bari bari maqaama, moom sa borom moom amul fenn fooy yegg ci Yàlla ba sañ ko bokkaale. Wéetal rek. Kon nag yàlla na Yàlla defal tawféexu wéetal ko te bañ kaa bokkaale ak dara. Kon ñu ngi leen di dig daje ba beneen, di tënk foofu kàddu gi, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.